Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fan yi yëpp, xam naa ne ku miin TikTok di ko faral di xool, yaa ngi gis coow lu dox diggante Ñaseen yi ak si ñi dëkk Tiwaawan. Nga xam ni façon kàddu gu nekk yaa ngi ko ci dégg. Ki jur coow li nag, waxoon naa ci, duma dellusiwaat ci ay waxam moom Ahmed Khalifa Niass. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: alfitnatu naaimatun laana allahu man ayqazaha. Te fitna ji nga xam ne moo dox ci seen diggante, ñuy joxlante kàddu yu jekkadi, lépp ci Ahmed Khalifa Niass gémmiñam la tàmbalee. Kon c'est le principal responsable de ce chaos. Bu la jigéen nag, nga xam ni mbër la. Tu n'es pas à ton coup d'essai, te gëw ma ne da nga bàyyi. La mu waxoon it, la ma ca waxoon mooy moo tooñ, moo tooñ, waaye ñi mu tooñ ñoom ak mooma yem, ndax foo dégg coow ñaara koy seq wala mbooloo. Ba coow la jibee, am ku tontu fii, am ku tontu fële, ñu tudd seeni maam, tudd seeni baay. Ay misil di jóge fii di dem, ay misil di jóge fële di dem. Ñu jóge Tiwaawan di tontu, ñu jóge foofa di tontu. Ñoom ñaar nag, seeni waxanteeg seeni jëflante la xale yi di wax sax, soo moytul loolu laa ci doon wax, yàlla na seytaane xeeb dolli, parce que ay mag yi jëmm, ay mukallaf, bu ñu préféré nekk ci mbedd mi di jëfe yenn jëf yi, ay ca na saf, na saf. Lu ci waay xam ci lu baax nëbb ko, lu ci waay xam ci lu bon génnee ko, ngeen tilimalante, c'est entre vous. Liñ ci intéressé daal mooy nekk gi mu nekk ci pénc bi, ngeen koy tilimal ci comportement yoo xam ne yii gar mi sax waxuma ko, waaye ak seegoo ci jullit. Gar mi dëgg du jëfe nii ngeen di jëfee ci ay wax yu ñàkk maanaa, yu ñàkk xorom. Moo ko bind, bind ko, moo ko taalif, taalifu ko. Ñu tàmbalee foofa di coow, muy yokk ba dugg ci cadre boo xam ne bii du cadre bu jekk. Waaye nag yéen, wax dëgg Yàlla, tooñu leen kenn. Réew mi, ñii fi nekk ñu tudde leen ay sëriñ wala ay doomi soxna, kon ñun ay doomi wundu lañu rek. Xam naa kenn lañu tooñul, ñun ñoo leen tooñ. Ndax luy waaj a jege siècle, 100 at lañ leen jàpp, gëmloo leen ni seeni maam ak seeni baay ñoo gën suñuy maam, gën suñuy baay. Ñu leen koy tagge, di leen ko woye. Nga xam ni boo bokkul ci sant sàngam doo dara. Coow lay bari rek, waaye boolewuñu la ci. Ñooña nga xam ni ñoom la ñu askanele sant yooyu, bañ fiy jóge, ñoom bàyyiwuñu fi loolu. Seeni doom ak seeni sët ñoo gëmloo ñi ci des ni yéen du ngeen dara. Ñooñaat nangu ko. Am nag ñu leen di propagandal ci loolu, am ñu leen di wooteel, am ñu leen koy naatalal. Lu ne xew na fi.
Am na loo xam ne lii su amoon dëgg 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 sax, nga jàpp ne diw yaa ko gën ci juddu wala xanaa moos doo ko manifester ci façon bu xayadi bu yiwadi bii. Diiru bañ fi ñooñu jógee ak léegi ay léeb, ñaata léeb, ñaata woy, am sax yu xaw a jege ay taasu, ñu naatal ko fi, naatal ko fi, naatal ko fi, naatal ko fi, gëmloo nit ñi ne leen ñii daal lislaam ji fi ne ñooma, bu dul woon ak ñoom ñun ñu dem safara, bu dul woon ak ñoom ñu nekk ay yéeféer ñun, mel na ñoom dañ fay fekkul lislaam ñoom. Après eux, c'est le grand désert. Après eux, c'est le grand désert. Ni ma ko waxee, ñu leen di propagandal ay kéemtaan, ñot di daraja, lu ne nga fiy dégg, ay xut bu zamaan ak ay labdaal ak ay laaraaf ak ay dikk naa àddina ñeenti yoon ak lu ne lu ne. La Sëriñ Cheikh doon wax naan ngeer goo bàcc wàlluy fëx. Am na waxtaan boo xam ne bii déggoon naa moom Sëriñ Cheikh moomu doon ko wax, soriwul, dama ko xool rek yam ci daanaka.
Kooku bàkkaaru doomu sëriñ, parce que doomu sëriñ lu raar lay doon mu nekk nit bu sotti. Lu tax moo di fu mu gimmee lañu dindi personnalité, ndax dafa fekk ñu ko mat maam ak ñu ko mat baay, ñuy raam di ko jox ñaari loxo, di ko jox addiya. Kile bu ci màggee ba nekk mag rek, defe nga ni nit nga amal affaire, mais dof nga amal affaire.
Dégg ngeen wax jooju am solo noonu, mu ne doomu sëriñ néew na lu muy nekk nit ku normal, ndax ba mu juddoo la ñuy dindi personnalité am, li mu war a doon di xale, ñu yóbbu ko mu jàngi, yar ko, yamale ko ci li xale di yem, loolu la ñuy dindi. Ay moroomi baayam ak moroomi maamam jël ko, wutal ko fauteuil toog ci suuf, wala ñu wutal ko lal toog ci suuf, ñoom di ko upp, di bës tànkam, di làmb seen poos di ko jox. Loolu ku ko màggaale, soo nekkee cim réew te yaboo waa réew ma, ci yow la. Soo nekkee ci réew te yaboo waa réew ma, ci yow la. Dégg naa ko, déggoon ngeen ko. Am na benn ci seeni jigéen su naa Ndey Astu la tudd, xas nañu fi xas woo xam ne wii ci cadre bii la dugg. Bi suñuy maam di liggéey, seeni maam a ngay naan dolo. Dolo mooy sëng bi ngeen xam ñu koy defar ci yenn dëkk yi nga xam ni kooni dafa am, ñuy jël ndox ma di ko foroxal ba mu nekk xeeti sàngara, mu koy jiiñ suñuy maam. Ndey Astu xasoonu de, xasoonu. Ñi la gëm looloolu dugal ko ci sa bopp, ñooñu xas, ndax doomu naar la muy woyantoo ca berkelle ba la ko déggee. Yéen moom liñ leen di décréter mooy wilaaya. Fu ñu toll rek daal dañuy jël suñu borom teg nele, moom amatul sañ-sañ ci jaamam yi. Diw xutbu la, diw borom sam jamono la, diw borom lii la, borom laa la, di léeb rek di teg. Jàpp ne seeni maam daal bu dul woon ak ñoom réew mi moom day doon réew mu yées ci réew yi, deltu ginnaaw. Te ndaxam moo seeni nawle lañ fi dajeel nag. Waxoon naa leen ko fi ci jeneen jamono, ñoo xam ne ñii dañoo amul ku leen campagnal, amuñu ku leen propagandal, te wutuñu ko woon it nag. Moo tax seeni mbir xëy na ñu bare mën nañ koo bañ a xam, parce que tëgg mi ngeen nekke la nit ñi nekkewut.
Te seen maam yooyu ngeen di wax ne ñoom ba ñuy liggéey, liggéey ñu seen jubbu bopp rek, toog ci seen ruq di liggéey. Lan la ñu liggéey? Lan la ñu def lu nit ñi defut nag? Jàng alxuraan, jàngale ko, yar ay nit, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñeneen a nga ko doon def. Te fii réew mi, lu fi waay def rek, nit ñi defal nañ la. Ndax ñooñu ngeen di bàkkoo seeni maam, ay la yëwan nag, amuñu woon métier mu ñu mën a tudd métier. Ku ci am tool nga amoon wala nga toog ñu lay jox. Kon ña la doon jox gënoo leen. Loolu nag du samay wax, waxi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Wala ñu lay xëyal di la gontal. Ndax nag ñoom amoon nañuy soxna, ami doom, am kër, ami soxla, di fa joxe dépense ak leneen ak leneen. Ko leen ko doon defal ci jooju jamono? Ñaata daara ñooy tàkk ci réew mi yoo xam ne boroom daara ya ña ngay jàngale di yare? Li ma doon wax léegi rek, xam nga yab nit ñi weesuwul ñu àgg ba daan créer fi association doomi soxna. Waaw, ñun xam naa moos suñuy yaay moom duñu ay soxna. Ndokk ba nga xamee ne Xaadimu Rasul moom bindoon na ca lu setalub deram, te xëy na gisuma ko ci mbindam ndax bariwul lu ma ko gëstu, waaye yaakaar naa ne keneen ku mu nawloon tel ci réew mi bind nga lu ni mel. Mu ne: waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi li man qad i'tala. Nee na xamal ni nag doomu aadama yi ñi ngi rawante, ñi ngi gënante ci jàng xam-xam bu set bu sell, di ko jëfe, di ko jàngalee. Ñi ngi gënante tamit nag diine, jikko yu rafet. Mu ne ñaar yooyu ci la nit di rawee moroomam, waaye du rawee moroomam ca fa mu bokk ak ka mu jokko. Loolu nag defe naa ne leer na moom. Xanaa moos day nettali waxi suñu Borom tabaraka wa taala ba muy wax naan: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa untha, ba aaya bay jeex. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ka gën a tedd ci yéen daal mooy ki gën a ragal boroomam. Yéen ngeen jàpp ne kon loolu Yàlla wax, suñu Borom tabaraka wa taala, li mag ñi bàyyi woon bi ñuy dem, nawloo ña ñu nekk ndooloon jamono, fonk leen, jox leen cër, xam ni li ñu ñii kat duñu ay mbàndaari yuy dox ci mbedd mi. Yéen ngeen jàppe ñu ay mbàndaari nekk ci réew mi, ubal ko, ubale ko, yàpp nit ñi di leen këll-këllee ci seen ay caaxaan yoo xam ne amul benn njëriñ. Kuy layil ay fen doo noppalu ci wax, doo noppalu ci wax. Am na ku ma ko mës a commenté ci sama chaîne, nee na ce pays a été bâti sur la supercherie. Lu yàgg ci réew mi, ci ay fen ak i tappale ci lañu tabax réew mi. Moo tax mu naqaree jubbanti, moo tax mu naqaree jubbanti. Rawante na nag ci nax yoo xam ne yi ñi ngay nax fexe nañu ba defal leen lu xaw a mel na lavage de cerveau, endoctrinement. Mu yam ak xar ci sa kanam, nga xam ni yow amuloo sax xorma ci suñu Borom mi nga xam ni moo bindub jaamam te defu ko nii nga ko bëgg a def yow. Da ngeen a am jot nag, da ngeen koo tal ak fi réew mi toll nii. Nit ñi tal nañu leneen lu dul dégg dàgg sante ak werante ci sama maama gën sa maam, sama maam bindul sa li nga bind, sa maama bind lii. Yooyu taluñu ko. Am nañu nekk fii ci réew mi, nekk ci yitte ak i jafe-jafe yoo xam ne tal nañu leneen lu dul yi ngeen nekk. Yéen a tal dàgg sante te xamuleen seen bopp nag. Doon na baax nag ngeen xam ne réew mi moom moomu leen ko, te am na ñu ngeen ko bokkal, te ñooñu resuñu leen de. Ñoom yéen a fi nekk di yaawi rek. Am na ñoo xam ne ñi yi ngeen nekk théâtre lañ ko jàppe ñoom, seen querelle de borne fontaine yi.
Day wone rek nag seen vrai visage dëgg-dëgg mooy lan ngeen, parce que nit boo nee yaa ko jiite te tanewoo ko, di def yi muy def, di xuloo, di werante, di teesante, di waxante kàddu yu ñaaw, kon yow ndeke yoo yaa jiite ay nit te gën ëppoo leen daraja, gënoo leen. Yàlla waroon cee dogale xëy na ñooñee yeewu ñoom sax gis ne yéen ñi kat ay comédien rek ngeen. Waaye nag malheureusement, c'est un pays de fanatiques et d'ignorants. Ngëm gu gumba, ngëm goo xam ne gii boroom du jëfandikoo xelam, lu dikk mu goobe ko, parce que nag noonu lañ ko tabaxee, noonu la ñu defoon maamam, maamam gëmee noonu, baayam dikk gën a rakkaaju maam ja. Moom bu dikkee daanaka moom doo yor nit, fu la neex nga jaarale ko, lu la neex nga dugal ko ci xelam, lu la neex nga dugal ko ci noppam. Moom amul lu dul fettasu ak dëggal. Yab ngeen nit ñi trop, yab ngeen nit ñi. Yii ngeen di xëccoo du dara, yii ngeen di teesante du dara. Sama maama bind lii, sama maam bind lii, c'est allahu akbar. Bu ngeen xamoon dëgg dëgg bindkat yi nekk ci àddina, di ngeen xam ne fii bindantu rekk a fi ne. Wallahi li may wax du xeeb jëfi nit. Bindantoo fi ne. Am na ñoo xam ne seen dund liñ ci bind xajul ci àddina ngay wax, xajul ci àddina. Kon respecté leen ñi ngeen dëkkal, respecté leen ñi ngeen dëkkal, ngeen bàyyi façon yi ngeen nekkee. Kenn du leen ci bàyyi, faaw nit ñi dañ ko dénoncer, parce que nag ñun suñuy doom ñoo koy gis te bëgguñu ñu référencé woo ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.